Njaareem, asalaamaaleykum diwaanu Bawol. Tey dañuy ñëw ak seen émission bu bees ñu koy tuddee Découverte. Découverte nag moom naam émission bi dinañ fi dalal képp koo xam ne day yëngu ci lu jëmale Njaareem kanam ak li ko wër. Dinañ fi dalal homme politique yi, dinañ fi dalal entrepreneur yi, dinañ fi dalal ñi nga xam ne ñoo nekk ci PME yi ak PME yi, maanaam petite moyenne entreprise yëpp dinañ leen fi dalal. Ab képp koo xam ne ci diwaan Njaareem nga nekk, ci localité Njaareem nga nekk di fi yëngatu ak ci li nga mën a yëngu lum ndaw ndaw, néew néew, danañ la fa dawal ci émission bi. Ñu tuddee ko Découverte nag, di ko def maanaam mu nag loo xam ne consultation citoyenne lay dem. Di ñaan Yàlla ngeen seetaan ñu seen télé, seen Zoom. Képp ku ci bëgg a participer nag, mën nga woote ci numéro bi nga xam ne moom moo feeñ ci écran bi, muy 77 360 23 60. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah feeki fan ñu commencé seen émission li nga xam ne moom mooy Découverte. Découverte nag dina fi dalal ku ne. Kon waa Njaareem, émission bu bees boobu leen ngeen leen indil, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen doomu ndey Meissa Gningue. Jërëjëf.